Yàlla mi moom jaam yi yónni woon yonantu, ñoom ñaar jaam yi mën nañoo def lu ñu mënta àtte. Ba yow Cheikh Mbacke ak man suñ xel mi mën a àtte lu Yàlla àttewul.
Dëgg la de.
Léegi nag lii mooy fondement wu su nit ci àtte. Gis nga lii nag moo dem a dem ba nit sañe ñëw ne Cheikh Ahmed amoon na jabar, njaalo na, neen ko rey. Te buñ koy rey neen génnee ñépp ñu di ko sànni xeer ba mu dee. Bul fàtte ne jëf jooju dafa am fuñ ko layale. Mooy boo ko gisut fii, seet ko fii, boo ko gisut fii. Léegi nag loolu amut delluwaay ci sunna.
Mu ngi noonu.
Amut delluwaay ci Alxuraan. Maanaam dama la bëggoon ne maanaam tappale yi dafa am fuñ ko kal ba nga xam ne yow pour nga teel ci, pour nga génn ci day yàgg de.
Dëgg la.
Léegi nag lu bari ci lislaam modifié bi noonu la demee ba doon aada bu yàgg. Léegi da ngay mën a topp benn 200 nit at ci ginnaaw. Te 200 at ci ginnaaw nii leen ko doon defee.
Dëgg la.
300 at nii leen ko defee, 500 at. Léegi ban authenticité mooy weddi loolu?
Dëgg la.
Loolooy sa problème ak gars yi, mais amu leen benn problème.
Dëgg la.
Maanaam yow li ngay weddi, authenticité bi tax ñoom ñu mën a dëggal sa weddi leen amul.
Dëgg la.
Moo tax amatuñu argument léegi de, mais dena daal kii daal.
Dafa sànku, dafa réer, dafa weddi, yéefar la, ku ko topp dem safara, yooyu la ñuy wax ah.
Ay waaw, waawul atifaak.
Ibaadu yi nee neen moom buñ la seetaan, bu la kenn seetaan.
Loolu la ñuy wax.
Ñoom amuñ solution ñoom.
Dañaan
ñoom dañ ne Cheikh Mbacke ñu ne waaw, bul ko seetaan. Léegi indil question yi xorom.
Non, comme fi nga doon wax sànq mooy ci ku dog benn bis tatay ko, comme li ñuy wax naan dafa war a fay 2 weer. Loolu ab àtte la boo xam ne dafa ñëw ci koo xam ne dafa giñ ci fase ak ki rey nit ci njuumte. Mais loolu dara boolewu ko koor. Ay nit ñoom ñoo ko indi teg ko ngir rek bañ nit ñi di dog seen koor. Ñu ne la benn bis soo ko dogee da ngay fay 2 weer yu toftaloo, 2 weer yu toftaloo, mais 2 mois consécutifs. Mais loolu du njàngalem Yàlla. Maanaam Yàlla dafa digal ñi gëm koor. Ki gëm, li war ci moom mooy kooram mu defee ko ni ko ko borom bi digale. Su ko deful nag, yoonu kenn nekku ci, diggante moom ak boromam la. Yàlla amul benn àtte bu mu teg ca kawam ci Alxuraan ba Alxuraan mat. Mooy li may wax ne koor ci diggante bii la ci Yàlla jàngale. Surat 2 verset 183 ba verset 187, muy surat 2 verse 183 ak 108, mu nekk 183 ak 187. Ci diggante boobu rek la Yàlla wax lu jëm ci koor, amul feneen ci Alxuraan ba Alxuraan daj.
Macha Allah, leer na nañu de.
Waaw.
Waaw, léegi ñu dem ci question bi, Cheikh bi. Kii day laaj surat Baqara ay 151.
Waaw.
Mooy day laaj foofu comme gars yi li ñuy wax que yonent bi jot na li Alxuraan ak sagesse, te sagesse bi mooy sunna.
Wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma.
Waaw.
Waaw, xam nga al xikma ci Alxuraan ak alkitaab ci Alxuraan nekk lu lënt. Xam nga loolu Yàlla wax na ko ci barab yu wuute, maanaam di wax comme si même si yonent Yàlla Isa, wa yuallimuhul kitaaba wal xikmata wa tawraata wal injil. Maanaam soo demee ci Alxuraan dafa bëri barab yoo xam ne soo ca demee Yàlla day waxee noonu. Léegi nag dama leen wax ne leen baatu alkitaab soo demee ci Alxuraan ñaari firi la fa am, ñaari firi, ñaar. Par exemple sànq am na ku doon laaj ci inna solata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta ci surat 4 aya 103. Yàlla mu ne julli dafa nekk ci ñi gëm. Baatu kitaab la wax, te kitaab boobu la ñuy firee téere. Waaye soo ñëwee fi kitaab li muy firi mooy ab dogal, ab décret boo xam ne dañ ko wutal waxtu. Ab décret boo xam ne dañ ko wutal waxtu, muy dogal bu ñu waxtul. Comme Yàlla bi muy wax ci koor sax di wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykumu siyaamu. E yéen ñi gëm, dogal nañ ci yéen koor gi. Doo wax ne maanaam comme lu mel ni maanaam yéen ñi gëm bind nañ ci yéen. Déedéet, kenn du wax loolu. Dangay wax ne ay yéen ñi gëm, dogal nañ ci yéen koor gi comme ni ñu ko dogalee woon ca ña leen jiitu.
Ba tey tamit soo ñëwee ci Alxuraan ba tey, Suratu Baqara mi wax ne wala taazimu xuqdatu nikaax xatta yablugal kitaabu ajalahu. Comme ci misaal, jigéen borom këram su wàccee liggéey noonu, gaay yi di wax naan comme yenn góor ñi ni ñuy ñëwee di wax naan summi naa samay dàll, comme xeet yooyu. Yàlla di wax ne ku jigéen ki su nekkee ci ténj, maanaam bu leen dogu ci fasuk sëy, maanaam ku góor su ñëwee su bëggee ndaw sax, maanaam lim mën rek mooy junju, waaye mënul sax ñëw wax ak moom direct. Moo tax ngay dégg ñi daan wax ci paa yi naan summi naa samay dàll. Xam nga summi naa samay dàll junju bi la, parce que Yàlla loolu la wax. Du xam nga li ma wax? Comprendre?
Maa ngi dégg.
C'est ça. Maanaam su ñëwee ne summi naa samay dàll, junju la, parce que noonu lañ ko mën a defee. Loolu la Yàlla jàngale. Yàlla nag mu ne bu leen dogu ci fasuk sëy ba lu dul ne dogal bi dafa yegg waxtoom, dafa yegg ca àppam. Xataa yablugal kitaabu, alkitaabu la wax, te alkitaabu foofu du téere. Alkitaabu foofu mooy dogal bi. Ban dogal la? Mooy 4 weer ak 10 fan ya mu wax ca kaw, nga xam ne jigéen moom la war a tënj, arbaata ashhurin wa ashran boobu nga xam ne ci la jigéen war a tënj, moom lay wax ci alkitaabu ci aaya ba nga xam ne moo ca topp. Ba tey tamit soo demee ci Suratu Bayyina, muy li ñuy wax lam yakuni, bi muy wax naan rasulun min Allahi yatlu suxufan mutahhara fiiha kutubun xayyima. Xam nga kutub mooy plurielu kitaab, mooy jamhu kitaab, mooy firi ay téere. Te pourtant soo demee ci aaya bi day wax ne fiiha kutubun xayyima, day wax ne ndaw lu bàyyi koo ci Yàlla di tari ay feuillet yu ñu laabal, ay lu mel ni ay këyit yu ñu laabal, yoo xam ne ay atte yu jub, yoo xam ne ay dogal yu jub ñoo ca nekk. Mu ne fiiha kutubun xayyima, mooy nekk na ca feuille yooyu ay dogal yu jub. Léegi nag soo ñëwee ci Alxuraan ba Alxuraan mat, Yàlla fépp fu mu boole alkitaab wal xikma, day dellu ci téere ba moom ca boppam na mu bindee, maa na mu bindoo. Xam nga téere bi dafa am ñaari wàll. Dafa am wàll boo xam ne kitaab la, mooy wàll boo xam ne comme noonu moo waxee fiiha kutubun xayyima, ay dogal yu jub. Mooy téere bi dafa am ay aaya yoo xam ne ay dogal la, mooy ay digle ak i tere. Loolu mooy kitaab. Am ci téere bi wàll goo xam ne xikma la. Xikma mooy comme li ñuy wax l'art de vivre, mooy dundin.
Dundin bi, waaw.
Ah ok. Yàlla nag fu mu boole alkitaab wal xikma, même soo demee ci Alxuraan fi muy wax naan, fi muy wax ay soxnaa Yonent bi naan leen wazkurna maa yutla fii buyutikunna min ayatillahi wal xikma. Waaw googu ñoom dañ koy def waawul, su ma jëlee seen waa ji li muy wax aatifa, waaye dañ koy def ñoom waawul atf, te du waawul atf, wax waaw la joo xam ne min ayatillahi, aaya yooyu ay xikma la. Te soo ko bëggee xam, da ngay dem surat moom mu ngi nekk surat 33, nga commencé aaya 21 bi. Soo commencé, non, nga commencé aaya 34 di xool ba yegg ci wazkurna maa yutla fii buyutikunna. Ay soxnaa Yonent bi moom lay wan ñoom naka lañ war a doxalee. Yemul foofu ba tey ci baatu xikma, ci ni ko Yàlla di jàngale, nga xam ne dogal yi ak tere yi ni mu nekkee ci téere bi, xikma yi noonu la nekkee ci téere bi. Te damay ci indi preuve ba tey, kenn ku ci ne mën ko gis.
Macha Allah.
Soo demee ci surat 17, mi surat 17, lu commencé aaya 23 ba aaya 39, muy aaya 23 ba aaya 39, soo fa demee da ngay gis fi Yàlla di wax naan wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu. Nga xam ne foofu day jàngale ay doxin, comme lu mel ni dundin nit ki, nu mu war a doxalee sa diggante ak say waajur, ni nga war a doxee ci suuf si, wala tamshi fil ardi marahan wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, maanaam bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam, même su fekkee da ngay peser naka nga war a peser. Yooyu yëpp Yàlla di ko wax ni ñu war a doxee jirim yi, maanaam sori gi ñu war a sori njaaro, Yooyu yëpp Yàlla ci diggante boobu la koy wax. Bi mu ko waxee ba noppi, lan la wax ci aaya 39 ba? Dana zalika mimma awxaa ilayka rabbuka min al xikmati. Lii kat bokk na ci li Yàlla wax yu bu jëm ci yow ci xikma.
Ndeysaan. Ah, lii de leer na.
Nga xam ne doxalin, dundin, muy l'art de vivre, moo loolu mooy xikma ci alquran. Te soo demee ci alquran, aaya yi nga xam ne ci prescription lay tàbbi, muy alkitaab, aaya yooya ñoo gën a néew fuuf aaya yi nga xam ne ay xikma lañ. Aaya yi nga xam ne mooy wax dundin ak doxalin moo ëpp fuuf ci alquran. Léegi nag ñaari partie yi nekk ci alquran, muy alkitaab bi nga xam ne digle ak tere, ak xikma bi nga xam ne dundin ak doxalin lay jàngale, ñaar yooyu ñoo composé téere.
Macha Allah.
Te même soo demee ci téere yi jiitu it, noonu la demee. Moo tax Yàlla waxoon ku mel ne Isa ne ko wa yuallimuhu alkitaaba wal xikma wa tawraata wal injil. Nga xam ne da koo xamal kitaab di xikma, te loolu mooy Tawraat di injil. Nga xam ne xikma soo demee ci, xam ne kitaab ak xikma soo demee ci Tawraat ak injil, noonu nga ko cay fekkee.
Macha Allah. Kon daal
loolu du waawul, loolu nekkul du loolu du waawul atf, comme li seen waa ji di wax waawul.
Comme li waa ji di wax waawul atifa.
Waawul atifa du loolu daal.
Kon daal su ma déggee dëgg, maanaam mooy xikma bi gars yi di wax naan mooy sunna, dundinu yonent beeg yooyu noonu.
Non, mais xam nga loolu sax ba tey mën naa cee ñëwaat sax beneen affaire loo xam ne waxoon naa ne ko depuis 2017. Dafa am ay barab yu ñuy tànn ci alxuraan naan barab bi xikma sunna la fiy firi. Am na débat bu ma doon def en 2022 ak benn salafi. Maa ngi koy laaj ne ko, macha Allah, jërëjëf yërëm jigéen. Maa ngi koy laaj ni ko ma kan moo firee xikma sunna? Ndax ma ne leen baatu sunna ñëw na ci alquran ay yooni yooni yoon. Sunnatallahi fi alladina xalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci cadeau yi. Yàlla wax na sunnatallahi fi alladina xalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunnata man xad arsalna xablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tabdila. Yooyu yëpp soo demee ci alquran da ngay fekk Yàlla di ko wax. Kon baatu sunna ci boppam, maa kaana ala nabii min xarajin fi ma farada allahu lahu sunnatallahi fi alladina xalaw min xablu wa kaana amrullahi xadaran maqdura. Nga xam ne baatu sunna dafa ñëw ci alquran, te Yàlla si wax sunna boppam la koy moomale. Sunna am na leneen lu muy firi fi Yàlla di wax ne ci surat 8 verset 38 mi wax ne xul lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma xad salafa wa in yaudu fa xad madat sunnatul awwalin. Waxal ñi nga xam ne dañoo weddi, suñu terewoo lañu doon def, danañu leen jéggal la wéy, waaye suñu delloo nag su boobaa danañ jaar ak ñoom ca fañ daan jaar ak ña jiitu. Nga xam ne foofu sunna mooy li muy firi ci alxuraan yépp sax mooy ni Yàlla baaxoo doxalee, mooy ni Yàlla baaxoo doxalee. Léegi nag ñoom ñu ne xikma am na ci ay barab yoo xam ne ci alxuraan su fa ñëwee day firi sunna. May leen ku wax loolu, ndax yonentu bee ko wax waa ndax Yàllaa ko wax? Ndax alxuraan baat bu ne la muy firi ca barab, soo demee ca aaya ba danga koy mën a xamal sa bopp. Comme bi ma waxee wala taazimu uqdatu nikaax xatta yablugal kitaabu. Alkitaab la Yàlla wax foofu te doo ko firee téere. Ba tey tamit soo demee ci alquran ni Yàlla di waxee na kutubun xayyima ak ni muy waxee kitaaban mawxuuta, yow yaay xam fii lan lay firi.
Léegi nag ma ne leen, kan moo wax ne xikma day firi sunna? Ndax Yàllaa ko wax? Ñu ne déedéet. Ndax yonent bee ko wax? Ñu ne déedéet. Ñu ne may leen, kan moo ko wax? Ñu ne ma imaam Shafii. May leen, ndax imaam Shafii daa moom diine? May leen, imaam Shafii bi diine ji di mat, moom ci boppam juddoogul. Bi diine ji di mat, bi Yàlla di wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, moom juddoogul. Ñu ne léegi moom moo ko wax. May leen, moom ma ko wax, la mu wax moom la concerné. Waaye ki gëm Yàlla, loolu concerné wu ko. Moom ku ko gëm moom, loolu la kooku ma loolu kooku la concerné. Waaye ki gëm Yàlla, li Yàlla wax moo ko concerné.
Exactement.
Kon mbir yi réellement fii la nekk. Mbir yi réellement fii la nekk. Dafa nekk ay mbir yoo xam ne maanaam, parce que lii def nañ ci vidéo, lii ku dem ci chaîne bi Neema TV, am na ci benn vidéo bu tudd noonu alkitab wal hikma, nga xam ne ci man sujet bii la ñëw. Li ma ci wax fii yëpp, soo demee ci vidéo boobu di nga ko ca fekk. Xam nga li ma wax fii yëpp, soo demee ci vidéo boobu, te vidéo boobu sax gën na ca yaatu, ndax boobu nekk ci suratu bu nekk ci suratu Ahzab, lii wax naan wazkurna maa yutla fi buyutikunna, te wax ji tàmbalee ci yaa nisaa annabii man yaati minkunna bi fahishatin mubayyina. Foofu la wax ja commencé ba yegg ci wazkurna maa yutla. Ku ca dem, loolu dina mën a leer ci yow.
Macha Allah.
Parce que même ñoom suñuy wax sunna, naan xikma day firi sunna, waaye léegi siy firi sunna, sunnaay kan la ak sunnaay ñan? Nee sunnaay yonent bi la. Léegi sunnaay ñan? Sunnaay yonent bi bu sunniti, wala sunnaay yonent bi bu chiiti, wala sunnaay yonent bi bu ibaaditi?
Doy na waar de.
Ban la ci?
Doy na waar de, waaw, loolu foofu moom day am beneen problème.
Waaw, ndax sunnit yi dañoo am seen sunna ñoom. Chiite yi am seen sunna, ibadit yi am seen sunna, te ñoom ñëpp seen sunna yooyu yonent bi lañ koy askanale. Yàlla moom am sunnaam moom, comme ñoom ni ñu amee seeni xadis, sunnit yi am seeni xadis, chiite yi am seeni xadis, ibadit yi am seeni xadis. Yàlla tuddee waxam moom gën jaa rafete xadis. Macha Allah, jërëjëf.
Macha Allah.
Kon mbir yi dëgg-dëgg foofu la nekk. Dafa nekk ay mbir yoo xam ne kenn ku ci ne yow yaay dem gëstul sa bopp. Alxuraan nekkul lu lënt, te ku gëstu yaay gisal sa bopp. Macha Allah. Waaw kay, muurum koor, gis naa kii laaj ci muurum koor. Muurum koor, live bi mujjee def nii rek wax nañ ci. Ku dem ci chaîne bi di nga fa fekk ay vidéo. Muurum koor du njàngaleem Yàlla. Yàlla, ku dem ci diggante bi ma wax, aaya 183 ba aaya 187 ci Baqara, di nga fa fekk li Yàlla jàngale ci koor. Muurum koor bokku ci. Li ñuy wax naan muurum koor soo ko génneewul dañuy aj sa koor, kan moo koy aj? Yow ki la digal koor digalu la muurum koor. Koo xam ne bindu la, moomu la, Yàlla yónniwu ko ci yow, mu ñëw indi muurum koor. Ñu ne léegi kooku nga xam ne moo ñëw, du Yàlla du dara, ñëw ne muurum koor soo ko génneewul, la la Yàlla digal di koor, muurum koor googu nga xam ne moo léegi ñu ne la la Yàlla digal di koor, muurum koor gi la Yàlla digalul moo la ko war a yéegalal. Maa mooy ascenseur bi daal.
Doy na waar de.
Yàlla moo la digal koor, digal la muurum koor. Nit jugee fee ne la muurum koor, te sax maa dafa am politique. Fan yi ñu ngi ci waxtaan ak Cheikh Ahmed, maanaam muurum koor lan la réellement? Mbiru dimbalante la woon, nit ñi dem ba diineel ko, indi ci ay règle, naan ci nangam lañ ko war a génnee, ñii naan ci nangam lañ ko war a génnee, dem ba mel ni sax obligation la, dem ba naan la sax soo ko génneewul sa koor du yéeg. Sa koor fu muy yéeg jëm? Koor maa koor, wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Koor pour yow mii woor la, pour yow. Fan la yéeg jëm? Koor genre détox la, du tubaab dox détox. Koor loolu la. Yàlla lim lay digal ci yow la baax, lim lay tere ci yow la bon. Yërmande moo tax mu lay digal di am lu mu la cay wax. Yërmande moo tax mu lay tere di am lu mu la cay wax. Waaye lam lay digal sa njëriñul bopp la, lam lay tere sa njëriñul bopp la. Lam lay tere soo ko bàyyee yow yaa ciy jëriñu, soo ko jëfee yaa cay lor. Yàlla noonu la njàngaleem demee. Ñu ne la léegi maanaam muurum koor soo ko génnewul sa koor du yéeg. Sa koor du yéeg mooy sa koor duñ ko nangu rek, loolu rek lay firi. Sa koor du yéeg mooy sa koor du nangu. Te yow ki la digal koor moom ca boppam moom moo la sant koor, te moom sant la moom lii di muurum koor. Waaye loolu it ña ko doon wax it nag, wax dëgg Yàlla, suñu waxee sincèrement, ñu ngi cay dellu ginnaaw.
Liñ daan waxee naan soo ko deful maanaam sa koor du yéeg, wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ngi ciy dellu ginnaaw. Léegi waxatuñ loolu, dañ naan lu Yàlla diglewut munta yàq lu Yàlla digle. Léegi ñoom loolu la ñuy wax, ñu ci bari ñi nga xam ne honnête nañ kii quoi, loolu la ñuy wax. Parce que duñu wax ne Yàlla, duñu wax ne du diine, mais dañ naan Yàlla diglewu ko. Macha Allah, jërëjëf. Dañ naan la loolu sunna la. Léegi nag ñenn ñi léegi dañ lay wax ne la lu Yàlla diglewul mënta yàq lu Yàlla digle. Koor Yàllaa ko digle, muurum koor Yàlla diglewu ko. Ñu ne kon muurum koor mu Yàlla diglewul mënta yàq koor gi la Yàlla digal, te loolu mooy li wér. Koor Yàllaa la ko digal, te Yàlla digalu la muurum koor. Su fekkee ne nag dangaa woor ba koor gi jeex, nga am loo mën a dimbalee doomu aadama yi, dimbalee leen ko te Yàlla tax. Waaye nag du diine. Amul kenn koo xam ne mooy ñëw naan lii nga war a génnee, ceeb nga war a génnee, wala su dee xaalis montant bii ngay génnee, déedéet. Parce que diine, su ma ñëwee ne la muurum koor da nga ko war a def, damay laajte ku digle muurum koor. Jërëjëf. Damay laajte ku ko digle. Su dee Yàllaa ko digle, ñu avancé. Su dee Yàlla diglewu ko, ñu taxaw. Balaa ngaa lijjanti lan la ñuy joxe, ñaata la ñuy joxe, kan lañ koy jox, day fekk mu nekk lu Yàlla digle ba pare. Loolu mooy condition bu njëkk bi. Su ko Yàlla diglee, nga soog a lijjanti la ca biir. Su ko Yàlla diglewul, daggal sànni, bokkul ci mbir yi. Soo amee nag loo mën a dimbalee ay nit te jëmmi Yàlla tax, dimbalee ko ay nit te jëmmi Yàlla tax, mais loolu dara boolewu ko sa koor. Yow wooraloo doomu aadama, te nit it mënul tee sa koor dem fa mu war a dem, wala sa koor jëriñ la yow ni mu la war a jëriñee. Xiif bi ngay xiif noonu, xaa xamoo loolu système politique la. Suñ la waxee ne la soo génnewul muurum koor, sa koor maam sa koor du yéeg, yow li ngay sóor mooy man duma daj coono bii ma daj lu mat weerum lëmm, ma ñàkk a lekk, ñàkk a naan bëccëg gi, ñàkk sëy, comme yooyu ñuy wax, comme ni nga xam ne noonu la demee. Maa yii yëpp ma ñàkk koo def, ñu naan ma léegi lii su ma ko deful sama koor du yéeg. Loolu moom xalaatuma ko. Lu mën a xew dama koy def kon ngir sama koor mën a yéeg, nga xam ne sama coono du neen. Te fekk na loolu ñu lay wax, bëgg nga def lii ñu lay wax moo tax ñu waxee la ko nii, waaye noonu ñu koy waxee demeewul noonu, dara boolewu ko. Koor Yàllaa la ko digal, te Yàlla mi la ko digal digalu la muurum koor. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la, lu mat a xam la quoi.
Macha Allah.
Waaw, moo tax ñu ne maanaam c'est bien d'aider son prochain. Moo tax ñu wax ne ku am loo mën a dimbalee nit te jëmmi Yàlla tax, nga def ko te jëmmi Yàlla tax.
Waaw, macha Allah.
Mais nag du diine. Li am solo rek mooy nit ki na xam ne du diine. Dimbalante nag lu baax la, nit ku ne mën nga koo def. Yàlla bi mu wax ne wa mimma razaqnaahum yunfiquun, li la Yàlla di wërsëgal maam nga di ci joxe, loolu ñi gëm dafa war ci ñoom ñi di ko def. Maanaam ñi gëm loolu dafa bokk ci seen melo quoi, dañ koy def di joxe ci li leen Yàlla maa di joxe ci li leen maa di joxe ci li leen wërsëgal, noonu la demee.
Macha Allah.
Mais nag du diine bu mel ni dañ naan loolu lu war la daal.
Te sax man jàpp naa ne bu fekkoon nit ñi dinañ xalaat ne chaque weer dañoo war a génne asaka.
Xanaa da doon ndogu.
Est-ce que nit ñi dinañ tal affaire yi nga xam ne Yàlla.
Waaye yow sa waa ji seetlu nga ko, moom nee na ma Cheikh Mbacke Cissé doyut, mu ne ma Cheikh Ahmed Sakho. Xanaa boobu daa jaxasoo.
Bor bee ko sonal, Mafal na fay bor bi rek.
Non mais man Mafal, mais Mafal jaaxal na ma de.
Non, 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 li ñu dañ avancé ba mu yàq suñu waxtaan wi.
Mafal kay du yàq suñu waxtaan, wax dëgg Yàlla.
Na fay bor bi rek.
Mafal li ma ko dégg muy laajte.
Ay gars yi ay acteur lañ rek. Mais am na solo, mais waxtaan wi am na solo quoi, bëri na lu mu feeñal quoi.
Oui.
Waxtaanu mbedd, waxtaanu mbedd dafa yomb
4 verset 16. Loolu am na ci vidéo yi li muy laaj nii. Bismillah.
Oui. Xaaral ñu xool question bi.
Ah, ku baax, ñu leen di ziar. Waaw, laajal ma Mbacke Sakho ne ko ndax Yàlla daa tudd ci Alxuraan ne Rasulillahi moo gën ci lu mu bind. Nga laajteel ma Cheikh Mbacke Sakho, kilifa gi, baal ma après nuyu ma, mais maa ngi jéggalu. Nga laajteel ma Mbacke Sakho ba xam ndax dañoo bind ci leeru Muhammad, Muhammad ñu bind ko ci leeru Yàlla, ba xam ndax loolu lu wér la.
Ah.
Non, su fekk loolu moom Yàlla waxu ko. En réalité maa ngi yërëm jigéen nee na wérul.
Yërëm jigéen ko moom nee na wérul bu yàgg.
Wérul, maanaam Yàlla moom, xam nga damay wax ne ay mbiru gënante ngëneel, Yàlla nee na moom moo koy maam ci loxoom la nekk, moo koy defal ku ko soob. Yàlla soo demee ci Alquran, waxul ne yonent bi moo gën yeneen yonent yi, waxul ne it yonent bi moo tax mu bind ñu. Loolu Yàlla waxu ko. Loolu moom xam naa ne mbokk yenn waa ji, sama waa ji, mbokkam yi, xam naa ne ñooy dóor yooyu. Maanaam di wax ne li Yàlla bind nit a ci gën, te nit ñi yonent bee ci gën. Maa leen li Yàlla bind nit a ci gën du waxu Yàlla. Yàlla dana wala xadd karram naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa razaqnaahum min attayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Yàlla mu ne moom moo teral doomu aadama. Doomu aadama yooyu nag dafa am lu ca Yàlla wax, dane wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Yàlla nee na moo gënale doomu aadama yi ci lu bari ci lu mu bind. Dafa am nuance. Li ma bind doomu aadama ci gën, ak gënale naa leen ci lu bari ci li ma bind, ñaari du benn. Yàlla nag lu mu wax mooy gënale naa leen ci lu bari ci li ma bind. Wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Gënale naa leen ci lu bari ci li nga xam ne moom la bind ak ngëneel. Kon Yàlla moom loolu la wax, mais Yàlla waxul ne maanaam nit moo gën ci lim bind. Waxul na tamit yonent bi moo tax mu bind nit ñi. Loolu it Yàlla waxu ko. Yàlla dafa wax ne, xam nga loolu sax man ay jamono doon naa ci wax, dafa doy waar. Su waxee ne yonent bi moo tax mu bind nit ñi, te moom mu wax wax ju leer naññ ci Alquran: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni. Binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu servir ma, comme li ñu wax, maanaam lu dul ngir ñu jaamu ma, ni ko nit ñi di waxe, wala lu dul ngir ñu liggéeyal ma. Binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu liggéeyal ma, servir ma. Yonent bi nit la. Kon moom ak nit ñépp ak jinne yi, Yàlla nee na lii moo tax mu bind leen. Waaye waxul ne nit ñi yonent bi moo tax Yàlla bind leen. Yàlla waxul ne it nit ñi da leen a bind ci leeru yonent bi, yonent bi moom Yàlla bind ko ci leeram. Loolu it ba tey du njàngaleem Yàlla. Parce que même ci biir yonent yi, damay faral di fàttali ñi Yàlla yónni ak ñi mu soloo. Yàlla nee na wala xadd faddal naa baada nabiina ala baadin. Mu ne gënale ne ñenn ci ñi mu soloo ci ñeneen ñi. Waxaat fee ne tilka rusulu faddal naa baadahum ala baadin. Mu ne ñenn ci ndaw ñi, moom mu ne ndaw yii gënale naa ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi. Waaye ba tey waxul ne ci ñi mu soloo diw moo gën diw, waxul na tamit ci ñi mu yónni diw moo gën diw. Noonu la demee daal.
Waaw, leer na. Léegi ñu jàll ci beneen question bi. Question bi nag xaw na privé tuuti quoi. Aji Gise, xaw ma ba xam yaa ngi fi wala.
Non, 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 jarul tudd tur bi.
Ok.
Salaamaaleykum kilifa gi, naa def? Maa ngi si jàmm, ñu ngi ziar lu bare bare. Waaw, man li ma bëggoon a laajte mooy, ça fait 27 ans maa ngi sëy ak sama jëkkër, waaye léegi dem na ba ça va pas daal, ça va pas. Ba dugal naa ay divorce, mais loolu ci ay kayitu tubaab la wala yooyu. Mais dama bëggoon a xam man l'islam lan la ma may. Fekkee baat bi la rek, moom xam naa ne du ko mës a maye. Baat bi moom du ko mës a maye. Donc man nan laa mën a def ba génn ci sëy boobu ci l'islam, li mu l'islam may? Waaw, jërëjëf.
Non, sëy ñaar ñoo ko séq. Ngir sëy bi am ci ñaar ñi la aju, ngir sëy bi tas ci ñaar ñi la aju. Ñoom ñaar dañuy bëgg sëy bi dox, sëy bi dox. Su kenn ci ñoom ñaar bëggatul sëy bi dox, sëy bi mënatul dox. Ku dem ci Alquran, dem surat 4 verset 34, ginnaaw gi nga dem ci verset 35, fi muy wax naan: wa in xiftum shiqaaqa baynihima fa baasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynihima. Su fekkee ne dañoo ragal tàqalikoo diggante boroom kër ak soxnaam, nañu yebal benn médiateur ci wàllu ku góor ki, yebal benn médiateur ci wàllu ku jigéen ki. Su fekkee ne ñoom ñaar bëgg nañ diggante bi defaru, Yàlla dëppoo na ak ñoom ci loolu. Waaye su fekkee ne am na kenn koo xam ne buggul, loolu mënul wëy, te ku góor ki mënul forcer jigéen ji pour mu toog. Su fekkee ne ku jigéen ki daa bëggatul, te yow nga am loo ca defoon, te yow la ca Yàlla maa te yow lañ ca defoon, Yàlla wax ne daganul ci góor ñi ñuy jëlaat lenn ca la ñu joxoon seeni soxna, lu dul ne dañoo ragal ñàkk mën a taxaw ci fi leen Yàlla yemloo. Su fekkee ne ragal nañ ñàkk mën a taxaw ci fi leen Yàlla yemloo, du aay ci ñoom loo xam ne dañ cay jotoo. Par exemple, ku jigéen ki, su fekkee ne moom dafa nekkoon ci sëy bi 27 ans, xam naa xaw na bari nag, koo nekkal 27 ans moom, waaye loolu la leen xam loolu ñu, waaye man ma wax ci diine ji rek. Maanaam su fekkee ne yow dangaa nekkoon ci sëy bi, dem ba mu yàgg nga ne buggatoo, nga xamal ko ne ko yow buggatoo sëy bi, moom munu la retenir ci sëy. Sëy du force, sëy du force ci diine, sëy du force ci feneen. Sëy ñaare ko séq. Ndax ku góor ki su bëggee tas, du ñëw laaj ndax ku jigéen ki d'accord na wala d'accord, day ñëw rek ne ko damaa bëggoon diggante bi yem fi. Te ginnaaw gi day jàppante ba keroog muy mat. Su matee ñu woo ñaari seede, su boobaa ñu compter leen benn tas. Su fekkee ku jigéen ki moom it bëggatul, lenn lañ mën a def. Liñ mën a def mooy ku góor ki, ku jigéen ki da koy xamal na ko moom bëggatul sëy bi. Su fekkee ne am na lu mu ko joxoon te loolu moom garaawul, mën naa koo bàyyee, amul problème, ma ne ko amul problème, kon jàppal sa xidda ba mu mat, su ko defee ñu woo ay seede nga dem. Su fekkee nag am na lu mu defoon ca ndaw sax te xolam mayu ko mu bàyyee ko ko, ginnaaw bi ko Yàlla waxee ne ko daganul ci yow ngay jëlaat ci li nga xam ne moom nga joxoon ndaw sax, te moom xolam mayu ko ko, Yàlla na ko amul benn problème, ndaw sa du aay ci moom loo xam ne dala koy jox ngir moom boppam. Su boobaa ndaw sa moom lay def loolu moom boppam, ginnaaw bi xidda ji mate ba ñu woo seede yi. Lu mbir moomu noonu la demee. Waaye sëy moom, su fekkee ne tàqalikoo dafa war a am, nañu woo médiateur ci wàllu ku góor ki, woo médiateur ci wàllu ku jigéen ki. Ñoom ñaar su fekkee bëgg nañoo delluwaat, Yàlla mu ne moom ànd na ak ñoom ca loola. Su fekkee nag bëgguñoo delluwaat ba tey, Yàlla da caa waxaat ba tey ci Suratu Nisa: wa in yatafarraxa yughnillahu kullan min saatihi. Su fekkee ne dañoo tàqalikoo, Yàlla mu ne dina woomalal kenn ku ci ne ci ñoom ci yaatoom. Kon su ngeen tàqalu koowee, Yàlla moom kenn ku ci ne dana la wërsëgal leneen. Kon mbir yi dëgg-dëgg foofu rek la nekk, macha Allah.